9h34 moo jot ci rajo Futurs Médias. Nuyu leen mbokk yi, di rafetlu seen ànd ak ñun ci saa yu waxtu wi jotee ci émission bi la di Xalaas, di émission boo xam si moo sàlloo lépp lu aju ci wàllu fait divers fii nii ci rajo bi. Ñu am mbégte mu yaatu di ci ànd ak Passepartout. Maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Serigne Saliou le polyvalent, borom dëkk bi. Mooy émission fait divers boo xamante ni moo nekk ci groupe Futurs Médias.
Fait divers.
Pour yow fait divers gi ci rajo bi rek la yem. La ilaha illallah.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ma ngi ca télé ba, ma ngi ca journal ba, ma ngi ca site ba, ñu ngi fépp.
Moo tax it waxtu yi bu jotee ñëpp moom la ñuy déglu.
Tey tasaaroo. Yenn saa yi dañuy liggéeyandoo ak télé bi, ñoom Mamadou Ndiaye, yenn saa yi ñoom Marie Louise, yenn saa yi ñoom Khady Faye ak yooyu ci groupe bi la quoi.
Mooy kon émission bi nga xam si moo aju ci wàllu fait divers ci groupe Futurs Médias.
Nekk numéro 1 ci Sénégal.
Jërëjëf Pass, mi ngi noonu. Tey nag ponk yu bari la ñuy waxtaane, waaye mbir mu ama am solo. Waaye laataa loolu, Pass, dañ koy tàmbalee ak Mouhamed Ali Mouba ak ay lunettes am. Xam nga gan gi nga xam si tey jii moom lañ dalaloon ci RFM matin. Bi muy wàcc dafa jaawale ay veeram ak verre yi docteur Mouhamed Ali Mouba. Wàcce waale ko. Waaye nag nee na ci taxi bi mu dugg, ndax dafa bi muy wàcc dafa yaakaaroon ni ay veeram la. Mais bi mu demee ba ci taxi bi ci la gis ni moom mi ngi ak ay veeram. Moom sax daa jàppoon ni verre yi borom taxi ba moo ko fa bàyyi. Mu jox ko nag borom taxi ba, waaye nee na borom taxi boobee mu nga doon déglu RFM. Bu fekkee ni mi ngi nuy déglu, verre yooyee invité bi nga xam si moo jóge fii nii RFM bàyyi ci sa oto bi. Ab client bàyyiwu ko fa, fii nii la bokk RFM. Te ki ko moom tamit verre yi mooy ay bëtam. Boo ma ñu bu fekkee ni yaa ngi nuy déglu, dawal nga gaaw andil ñu verre yi. Boo ñëwee fii nii dinañ la fay sa course.
Kooku mooy docteur Mouhamed Ali Mouba.
Waaw, ñoo koy ñaan bu baax a baax mu gaaw andil ko verre yi nga xam si moom la ko waa ji ba jox ne jàppoon ni daa am ko ab client bu ko fa bàyyi, na ko andi fii nii ci RFM. Bu ñëwee moom borom taxi boobee, dinañ ko jox njëgul kursam Passe partout. Kon tey lan la ñuy tàmbale?
Incha Allah, sëñ Saliou. Balaa ñuy dem, dama am benn express ak suñu benn mbokk Adams Congaan mi nga xam te mi ngi nekk ci Facebook bi, nekk Génération Futurs Médias. May nuyu internet ak auditeurs yi. Dafa am benn frère am boo xamante ni dafa fàtte pochette am ci benn car bu mu jëlee woon Dakar. Mu wàcce ko Bargny ci kaaru Ndiaga Ndiaye yi. Mu amoon carte d'identité, permis de conduire, carte abonnement terre, chéquier ak carte bancaire ci turu Abdoulaye Diop. Ku ko gis mën na ko woo ci 77 935 72 44. 77 935 72 44. Te mu moytu ñu koy woo naan ko ay dama koo for ak maa ngi Kédougou, yónnee ma paas ma ñëw.
Am na solo. Passe, tey fu ñuy tàmbalee?
Wax naa la man benn xalaas express. Saliou, damaa romb barki dem benn image boo xamante ni image bi rafet na, rafetul à la fois. Rafet na, rafetul. Gis nga rond point pompier. Rond point pompier. Tali bi dafa mel noo xamante ni jéggi na dayo ci ay kàmb. Comprendre nga?
Fa lañ jaar léegi.
May ñëw, policier bi nga xamante ni moom mooy monter foofu di def circulation bi, nekk en tenue correcte, jël pelle di tibb suuf pour di fatt kàmb yi. Waaw, c'est-à-dire rafet na ci patriotisme, mais rafetul ci image yu Sénégal. Tali bu mel noonu, nan lañ koy bàyyee ba policier bi dem ba xam ne lii jekkatul, mu jël pelle di gas di sëkk foofu noonu?
Loolu de suuf sax de daa mënut lu bari ci ab tali.
C'est-à-dire nañ bàyyi xel tali yi tamit nag.
ñaari Oto jaaraatee de mu defaatu kàmb.
Baax na.
Kon loolu nañ ca wax muy pompier.
Voilà.
Waaye tey kon am na lu doy waar lu ñu war a waxtaan.
Ma ngoog, xam nga ci biir semaine bi ñu fi doon waxtaanee mbirum ku ñuy wax benn policier bu ñu doon wax Issa Faye, Xaadim Jaxate ak benn bande boo xam ne ay bande escroc yu ngandal lañu. Récap su ma defalee benn récap mooy Issa Faye dañ ko doon seet, dañ ko doon wër parce que defoon na fi ay jéye cité mixta, defoon na fi benn affaire bu ñuy wax opération Aras. Mooy dañuy woo benn nit boo xam ne soit dafay yëngu ci wàllum or, ñu proposé ne ko dañ koy jaay or, ba leen waxaale ba ay valeur 20 millions, ñu jox la rendez-vous Almadi, loué fa benn appartement. Boo ñëwee ak sa xaalis, Issa Faye dafay ñëw présenté comme policier, fekk dafa ak client bi nekk moo client bi ay complice lañu, ñu jàpp la, jël sa xaalis, daw dem seen yoon.
Opération bi nu mu tudd?
Comme arrestation, ñu dagg moo bi naan ko Aras.
Aras.
Dégg nga? Issa Faye def loolu, ñu koy wër ak bandam, mu jógee fa dem cité mixta. Même Issa Faye bi instant yi policier la woon, mu dem cité mixta loué fa benn appartement meublé pour 3 jours, photo bagage yi, publier ko Facebook, jaay ko.
Moom Issa Faye.
Moom Issa Faye ba tey. Léegi nag depuis loolu nag Issa Faye ñu koy wër, mu daw dem fi Mauritanie ba ñëwaat fi Sénégal. Barka Dembo Ndiaye ñu contacté ñu ci benn waay bu ñuy wax Xaadim Jaxate, boo xamante ni moom tamit escroc bu mag la. Li muy def mooy day ñëw ci Sëñ Saliou, fekk mu yore magasin di jaay ay électronique wala muy jaay ceeb wala diwlin ak yooyu. Mu commandé ci yow valeur u 20 millions exemple. Su commandé ci yow valeur 20 millions, defal ma facture, nga defal ko facture, mun la léegi jox ma sa compte banque ma viré la xaalis bi. Nga jox sa numéro compte, mu bàyyi ba vendredi soir banque yi di waaj a wàcc. Bu fekkee 20 millions la, mu viré la 20 000. Ñu jox ko reçu, mu scanné ko, yokk ci ay zéro ba mu nekk 20 millions. Comprendre nga? Mu ñëw présenté le reçu bi, da ngay gis ni viré na 20 millions. Nga jox ko bagage mu dem. Mu def ko benn waaye Sandaga, def ko benn waaye Touba ci diwlin. Ca Touba boobu nag lañ ko jàppee ngeexoo, fekk muy jaay diwlin yi. Ñu fekk ko nag ak même Issa Faye bi ñuy wër, ñoom ñaar ñu ànd.
Kon Issa Faye mii yàgg naa dugg ci lu ñuy wax association de malfaiteurs.
Waaw.
Maanaam ak léexoon moom bari na ci fànn yu mu ko doon defee.
Ma nga noonu. Léegi nag ki mu ko def ci affaire électronique ba kooku dem ba fekk leen Gambie, ba ñuy jaayee bagage, ñu jàppee leen Gambie, ñu négocier ba ñëw Sénégal, kooku la ñu seeti woon démb ak première victime bi aussi tamit wax na. Déglu première partie bi.
Problème ni mu commencé mooy Xaadim Jaxate dafa message, mu ne ma dañ ma boole ak yow, ku ñuy wax Ibrahima Ndiaye moo ma jox sa numéro, dañ soxla ay bagages électroniques. Mu ne ma dafa am benn paa boo xam ne dafa yor benn association.
Léegi Ibrahima Ndiaye moom fan la jëlee seen numéro d'abord ba jox ko ko?
Ibrahima Ndiaye dafa ñëw ci magasin bi, jënd fi benn cuisinière quatre feux, daan ne defal leen ma facture. Ñu bindal ko facture, mu yóbbu facture bi. Moom su jëlee facture bi day dem mu jox ko Xaadim. Léegi Xaadim ci lay jëlee facture bi, daal di jël numéro téléphone bi, daal lay message envoyé la benn ne la dañ soxla ay marchandises électronique, daal lay envoyé benn liste, na ma defal ma ko facture proforma. Ma defal ko facture proforma, yónnee ko ko. Mu ne ma jox ma sa numéro compte, ma verse xaalis bi nga livré marchandise. Ma jox ko sama numéro compte, mu verse benn 10 millions, ma livré ko. Ma livré ay 7 millions et quelque. Mu ne ma dafa am benn gaañ boo xam ne dama ko war a jox 800 000, envoyé ma ko Orange Money wala Wave. Ma envoyé ko 800 000. Après noonu moom ma dafa am beneen gaañ dama ko war a jox 600 000, ma envoyé waat ko ko. Après lendemain mu toog ay 3 jours, 4 jours, mu wax ma c'est bon, gars yi jot nañ ci bagage yi, kontaan nañ, nice quoi.
Léegi fekk moom ñaata la viré sa compte?
Boobu 10 la woon.
10 000 la la viré.
10 millions.
En fait ñaata la def ci compte bi moom, ñaata la ci viré?
Compte bi 18 000 lay versé, mais dañ koy gonfale ba nga am. Man daal ba duroowu 10 millions laa jot buy wane ne versé nañ ma 10 millions. Ma livré bagage bi. Après mu dugalaat beneen commande bu 8 millions. Léegi ma livré waat. Su ma bindee facture, restant xaalis bi day wax dafa am ñu mu ko war a jox quoi, ay Orange Money, ay Wave. Ba loolu envoyé naa ko ci benn somme bu toll ak 2 millions diggante boobu quoi. À la fin bi ma livré bagage yi ba pare, xam nga su nekkee ñun am nañ bagage bi stock, jot xaalis bi du nekk urgent ju ñun. C'est pas la peine ñuy dem di récupérer xaalis bi, dañuy dem rek bàyyi rek ba am xaalis ci soxla bi, ba am soxla ci xaalis. À la fin bi ñu demee ba côté vendredi, ñu am benn chèque bu 4 millions 500, ñu yónnee ko banque. Ñu ne ñu chèque boobu mënul jàll. Ñu ne leen loolu mënul nekk parce que fii am na xaalis. Diggante semaine bii rek versé nañ fi ay 18 millions. Ñu werante ak caissier bi, chèque bi booy yàgg foofu trop, chèque yi mënul jàll. Bi ñu woowee sectionnaire bi, envoyé ko ba yi, moom sax daneen sectionnaire bi fayal, après man naa ko réglé. Sectionnaire bi ne moom du fay parce que gisul xaalis ci compte bi. Noonu la demee. Léegi après ñoom banque bi ñu woo seen technicien yi xool, ñu ne versement yi baaxul. Ma woo Xaadim, Xaadim na ma kon xam naa ñi doon def versement yi foofu la problème bi am quoi. Léegi à la fin mu ne ma yow bu lëndee dama lay jox sa xaalis. Lundi ma woo ko, jotuma ko. Ma jot boîte vocale, message WhatsApp bi mu bloqué ma, coupé contact yëpp. Affaire bi noonu la demee. Léegi nag fekk après ma commencé nag ma def dem section de recherche, def plainte, dem DIC def plainte. Après ma commencé di laaj sama client yi, di wax ne man dañ sàcc sama bagage. À la fin am na benn marque boo xam ni benn indien moom ma koy jaay, man ak moom rek ñoo ko am. Mu gis ñu koy déclaré Gambie prix bu yomb, mu woo ma, mu ne ma yow kan nga jaay ventilo bi ba nga xam ne mën nañ koo jaay 20 000? Ma ne ko dañ sàcc samay marchandise. Mu ne ma mu ngi Gambie. Ma am naa benn client Gambie, ma envoyé ko affaire yi, mu ne ma effectivement bagage yi mu ngi Gambie, déclaré nañ ma ko. Léegi fekk amoon naa plainte DIC, ma dem ñu defal ma benn certificat de plainte, ma dem Gambie jox ko policiers yi, ñu commencé ji liggéey, ñu jàpp ko quoi, ñu jàpp Xaadim.
Ñu jàpp Xaadim.
Ok, bi ñu jàppee Xaadim, ñu ngi ko jàpp moom ak Babacar Sylla. Léegi Xaadim bi ñu ko jàppee, comme xam na ne dil bi moom Xaadim ñëwul Sandaga, Ibrahima Ndiaye moo fi ñëwoon. Comme xam na ne Ibrahima Ndiaye ci bagage yi la bokk, moom tam mu piégé Ibrahima Ndiaye ba mu ñëw ba Gambie, moom tam ñu jàpp ko.
Moom Xaadim moo defaat loolu.
Moo defaat loolu. Léegi bi ñu jàppee Ibrahima Ndiaye, ñu ne ci enquête yi, tout ça, affaire yooyu, ñu avoué d'accord ne ñoo ko def, tout ça, affaire yooyu. Léegi ñoom ñu ne bëgguñ ñëw Sénégal quoi, dañ bëgg régler bagage bi foofu. Policiers yi ñaan ma, man leen man daal franchement yéen li ngeen war a def lépp def, léegi daal nañ defar ñu dem. Ñu ne ma Tafa, fekk gars yi wax nañu Gambie yi ba jël seen bopp yi quoi. À la fin Gambie yi ñaan ma ne ma yow bàyyi rek ñu lijjantil sa xaalis ak sa marchandise, boo demee Sénégal da ngay nekk foofu di sonn, di yéeg di wàcc, te yow amoo jot boobu. Li gën a kii mooy ñu lijjanti rek jox la sax. Fekk gars yi ñoom ñoo leen gëmle loolu, bëgguñu woon ñëw parce que nee nañ fii plaignant yi dafa bëri, dañ ko bëgg a régler foofu. Xam nga man tamit suñ ma proposé jox ma sama xaalis, sama marchandise, damay d'accord, ma d'accord. Xaadim ñëw Sénégal, def nañ ay pexe daal ba mu ñëw. Léegi nag foofu laa gisee Issa Faye.
Dégg nga? Foofu la gisee Issa Faye. Issa Faye bu dil amee moom dafay jiitu. Yaa ngi dégg ci wax ji mi ngi wax ku tudd Babacar Sylla. Turam dina ñëwaat lu bari. Day am ñoo xamante ne ñoom ñooy ne ci terrain bi. Xaadim Jaxate mi kenn du ko teg bët, mooy ki def commande yi. Kenn du ko gis. Te Issa Faye ne bu ñëwee dafay présenté wu ne seen xarit la, ñoom day ñëw pour négocier leen pour ñu bàyyi leen. Ndekete yoo moo lal dil wa.
Moo ko jiite.
Waaw, pareegul de.
Ñu déglu ba ci topp.
Déglu.
Issa Faye ñëw, mu ne ma moom ay seeni xarit la, xam na leen, mais sekkut ak ñoom dara, xamutu luñ nekk. Alors que am nañ problème, ñu wax woo ko téléphone, mu ñëw di leen dimbale. Issa moo njëkk a def propos wu nañ la lijjantil sa xaalis. Ibrahima Ndiaye moom nee na Sénégal lii nekku fa dara, escroquerie kese la, suñ fa demee it dañuy Siise tëj ñu, dañuy fay grâce, après ñun dañuy génn grâce. Kon nga jël sa xaalis moo gën a nekk sa intérêt. Issa Faye it expliqué ma la même chose, ne ma ñii buñ demee it kenn du leen tëj, da ngay perte. Te fii mun nañ génn xaalis, mais buñ demee Sénégal duñ génne 100 francs, comprendre nga? Léegi mu ne ma bu ñu demee Sénégal duñ génne. Policiers yi d'accord, man mosuma ci d'accord, mais comme policiers yi ñoo def effort jàpp tout ça, ma dem ba ci biir sentir que ne ñoom tam xam naa ne suñ defee loolu gars yi danañ am lu ñu leen jox. Ñoom tam loolu bëgguma leen ko yaaxal parce que man am na lu ñu ma defal, ma d'accord. Mais nag man leen man su ma d'accord it mënutuma tëdd Gambie parce que Gambie dafa métti woon ci man. Dama jël hôtel, su ma xëyee damay tëdd. Léegi tëdd bi moo demoon ba métti si man, mënutuma continuer di tëdd quoi. Ma ne kon damay ñibbi. Ñu ne ma léegi da ngay dem Sénégal, nga may ñu fee 15 jours nga ñëw. Léegi soo ñëwee nga jël li des ci sa xaalis ak sa marchandise. Léegi bi ma ñëwee Sénégal noonu toog di xaar pour 15 jours yi mat, ñu téléphoné ma ne ma jàpp nañ Xaadim. Xam nga wax naa la Xaadim njëkkoon na ñëw Sénégal. Xaadim bi mu njëkkee ñëw Sénégal da doon lijjanti fii xaalis parce que Issa moo ma ko wax, mu ne ma Xaadim compte bi mu ubbi woon, carte d'identité bi mu ubbee woon compte, carte d'identité boobu yorootu ko, dafa changé ut beneen carte d'identité. Moo tax pour mu jot xaalis bi day xaw a jafe. Dañoo mujj gis benn sectionnaire, xaw ma banquier, fay ko 500 000 pour mu mën leen retirer xaalis. Mu ne leen mënu leen am xaalis bu bari parce que lu risque la ci man, mënu leen am ay 10 affaires yooyu. En plus Xaadim bi mu jógee Gambie wax na ne du andi xaalis bi yëpp, mais dina andi dara. Alors que daal def nañ seen pexe ba mën a am ay 5 yooyu moom lañ andi. Léegi bi Xaadim ñëwee joxe 5 yi, xam nga gars yi dañuy am confiance pour bàyyi ko pour mu dem nag andi, parce que comme dem na ñëw andi dara. À la fin Xaadim bi ñu ñëwaatee ci lañ may expliqué na ma dafa dóor benn paa buy jaay diwlin, ñu jàpp ko nag. Affaire bi léegi noonu la demee. Man maa ngi toogoon di xaar sama rendez-vous pour ma jëli sama bagage, ñu ne ma jàpp nañ Xaadim. Commissaire bi woo ma, mais xam nga bu ñu jàppee Xaadim, man biñ ma wooyee après noonu la affaire bi demee. Maa ngi ñëw nag jàpp nekk ci samay affaire parce que fekk naa fi ay détails yu bari, parce que sama liggéey dama ko bàyyi ay un mois parce que ma ñëw ndey mënu ma woon a dem instant. À la fin lundi bi lañ ma pousse, mardi ñu woo ma, ma dem Ngeexoox, waa ji ne ma defeere na ko. Jim naa xam fan lañ ko defeere, fan la nekk, gisuma Xaadim quoi. À la fin man ma ñëwaat.
Dégg nañ ne Xaadim dafa ñëw Sénégal, fexe ba am na fi beneen extrait ak beneen carte d'identité.
Extrait bi yoroon na ko, carte d'identité la fi lijjantiwaat bi mu ñëwee.
Carte boobu ban tur la ko amee, ci ban tur?
Ci Xaadim Jaxate 94.
Maanaam juddu 1994.
Waaw, foofu la jëlee carte d'identité boobu nag. Instant actuellement nii xam naa ne bu nekkee am na carte d'identité boobu la yor. Jot naa ci 5 millions. Sama marchandise yi des na ay valeur 5 millions. Par exemple sama xaalis day des ay 8 millions quoi.
Léegi keneen ki ñu ciy dégg mu sant Silla, Babacar Silla.
Babacar Sylla day jaayal Xaadim marchandise. Par exemple moom benn gaañ la boo xam ne Xaadim daf ko jël comme moom day nekk innocent ci affaire yi, du xam dara. Moom la Xaadim di yónni xaalis. Xaadim booy livrer marchandise, Babacar Sylla nga koy jox. Babacar Sylla mooy transporter bagage. Moom bi ñu demee Gambie, Babacar Sylla moo jël hôtel bi parce que Xaadim day bañ a bàyyi trace bi quoi.
Kenn du ko gis.
Kenn du ko gis. Babacar Sylla mooy dem joxe pièce am, jël hôtel. Xaadim bu ñëwee ci hôtel bi, ganu Babacar Sylla lay doon. Nga xam ne doo ko laaj pièce, doo ko laaj dara, doo am transaction quoi. Hôtel bi duñ ko xam. Par exemple boo ko doon seet, boo ñëwee di seet ci hôtel bi Xaadim, doo gis Xaadim.
Babacar Sylla la fa tudd.
Babacar Sylla nga fa gis te seetoo Babacar Sylla.
Issa Faye moom ban rôle la joué moom ci sa kii bi moom?
Issa Faye rôle bi mu ci joué, dafa ñëw na ma ñii dama leen a xam, samay gaañ lañ, dañoo am problème, ma ñëw di leen jàppale. Toog nañ man ak moom waxtaan lu yàgg, vraiment mu wax ma lu bari.
Bi Xaadim biñ garanté Xaadim Gambie pour mu mën a dem, moom moo ànd ak Xaadim ñëw Sénégal, lijjantil ko carte d'identité, lijjantil ko xaalis bi, ne ma sama xarit lañ, dama leen dimbale te Yàlla tax. Moom nee na ma temps yi am na problème, lépp Ibrahima Ndiaye 30 000, Ibrahima Ndiaye bañ. Nee na it Ibrahima Ndiaye moo ko présenté Xaadim. Dafa toog, Ibrahima Ndiaye ne ko am na sama benn xarit bu am problème Sénégal, mi ngi ñëw Gambie, présenté ko comme ñu xamante. Issa Faye nee na jour bi mu njëkk a gis Xaadim ak Babacar Sylla, da leen a photo, mais téléphone bi mu leen photo woon dafa yàqu. Mu photo leen, mu ne ah, comme dañ ma wax ñii dañoo am problème, damay am seen photo. Issa li ko dugal ci dossier bi, man ci li ma wax ak li am sax, mooy nee na Xaadim xaritam la, da leen di dimbale. Bëggul ñu am problème, da leen di soutenir, gérer leen pour ñu génn ci problème. Moom moo expliqué rek Xaadim ne ko yow am katu xaalis nga, lijjantil plaignant bi.
Ñaari point ma jox la. Dégg nga ci biir wax ji, am na benn instant waa ji bàyyi nañ ko Gambie, ñoom malfaiteurs yi, pour ñëw Sénégal lijjanti xaalis. Ndekete boobu dañoo ñëw pour dóor borom diwlin bi. Maanaam bande ba nekkoon Gambie, bàyyi fa waa ji pour muy xaar xaalisam, bande boobu lañ jàpp ci mbirum diwlin bi. Léegi Xaadim Jaxate ñëwaat na Sénégal, am na fi extrait ba amaat fi beneen carte d'identité, judduwaat.
Nekk beneen Xaadim.
Waaw, juddu 1994. Te loolu Issa Faye moo ko lijjantil. Issa Faye moom ancien policier. Issa Faye liggéeyul mairie mën a lijjanti extrait. Issa Faye nekkatul police mën a lijjanti carte d'identité. Ça veut dire que ni kon buñ ko toppee ba topp ko ba topp ko, am nañ ñeneen ñoo xam ay complice lañu, soit nekk police sax wala nekk ay mairie.
Mbir mi daal mu doy waar la, te nii ñii ni ñuy doxalee dafa mel ni am nañ loxo bu gudd.
Set wecc. Te xam nga lu ñu ko wax? Boo demee Sénégal dañ ñuy tëdd, dañ ñuy tëj, ñu fay grâce génnaat. Lii lañ ko wax mu leer nañ. Comprendre nga?
En tout cas seen kuréel gi organisé wu na lool.
Te Baba Cheikh Babacar Sylla boobu moom moo nekk Touba, moom ñu ngi ko jàppee woon, ñu ngi ko jàppaatee Touba. C'est-à-dire li ma la wax moo garaaw. Xaadim ñu ngi ko jàppee kam maa ngi xoox mook Issa Faye. Babacar Sylla ñu ngi ko jàppee Touba, Cheikh Babacar Sylla. Gendarmerie nag xool def ci liggéey bu extraordinaire. Gendarmerie ngay xoox, commandant Ndoye, section recherche, commandant Insa bu Sali ak commandant Aliou Ndiaye bu section recherche fii Dakar ak équipe am, def ci liggéey boo xam ne dañ ko coordonné ba cerner gars yi ne leen kirtim. Léegi nag ñu ngi ci loxo yoon. Lekk na ñii seen 11 millions, ñii seen 18 millions, ñii seen 30 millions. Bu ñu leen tëjee 6 mois, 4 mois, génnewaat leen.
Ah, loolu du yoon.
Moo fi am.
Ah, li ñu toroxal ci ay nit ñoo xam si dañ doon liggéey, ba tax yoon def ci la leen war ban jàpp leen. Xam nga enquêteurs yi tamit, ñoom bu ñu xësee def seen liggéey ba joxe, ñoom dañ cey pare.
Ñooñu duñ nelaw. Ñooñu gis nga depuis problème mu Issa Faye bi ca Mixta la waa section de recherche na noppee nelaw, parce que xamoon nañ, ñoom xamoon nañ ni lii nii benn fil bu gudd la. Mais Issa Faye tamit aussi policier bu xarañ la, bu xarañ la woon sax, policier la woon bu xarañ. Day doon dëcc nii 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 nii, gars yi di ko topp, yenn saa yi ñu dégg ko Mauritanie, yenn saa yi Kaffrine. Mais aussi sëñ Saliou bu demee ñafe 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 ba am yenn toogaay yi, benn nit ñëw dóor ko comme ça, nga jàpp ko tëj ko 6 mois, mu gënaat di ko romb.
Da koy metti de loolu de. Parfois mooy andi nit romb ko mu dóor ko bal mu dee, wala ñu am ci yeneen jafe-jafe. Te bu boobaa tamit bu ko tegee moom mi ko def, moom la ñuy dem yóbbu tëj ko.
Wala nga xaru sax. Am na ñoo xam mun ñoo dékku lii. Imagine toi paa bi jaay diwlin, nga dóor ko 30 millions, pareetu nga ñëwaat dóor ko 35 millions encore.
En tout cas kuréel yi ñuy taxawal di ci def seen ñaawteef yi, buñ ko taxawaloon xalaat ci projet, mën nañoo réussir.
Jërëjëf, waxaatal, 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 Diop, Diop, waxaatal.
Dama ni kuréel yi ñuy taxawal di ci xalaat seen ñaawteef yi ñuy def.
Waaw.
Buñ ko xalaatoon ci projet, mën nañ koo réussir.
Te man Ma wax la lu ma jaaxal.
ci am itam ndam.
La moo tax dóorkat du doyal?
Ah, ñaawteef moom fekk yaa ngi koy def rek muy neex, affaire bi da lay gën a jeex, ndax millions yoo xam ne si paas nag da ngay xëy di ko am ci ni mu gën a yombe, loolu bokkut ak ki koy liggéey di ci sonn.
Li ma la mën a wax Li ma bëgg wax mu leer mooy yoon, justice, nañuy fexe genre yi wartuñoo génn ay kaso.
Rek mooy jafe-jafe.
Mi ngi mel ni comme ndaw si doon luyee fii ay appartement, di jël ay compte Facebook di luyee di dóor, jàpp nañ ko moom tamit ba condamné nañ ko 6 mois. Kooku da koy def, c'est-à-dire loolu da koo tàmm, même bu génnee da koy defaat. Ndey xaar, ndey xaar xumba.
Nan la tudd?
Waaw, di utiliser ay turu jëkkëram, di jënd ay puces comme puce yu jëkkëram, di wax ak nit ñi comme si jëkkëram mooy wax ak ñoom, mel ni courtier. Mais Issa Faye mii kii waruñu ko bàyyi mu génn. Déjà dafa déshonoré police. Comprendre nga? Beneen bi mooy lii muy def nii, bu génnaatee da koy def. War nañ ko teg daan boo xamante ne bu génnee dina tal leneen lu loolu.
Mais nag yaakaar naa ni lii ñu gàll ci kawam yépp ak preuve yi nga xam si moom la ci gars yi am topp ko booba ak léegi, gëw ma ni dina yomb ñu gaaw koo bàyyi noonu.
Félicité ma waa section de recherche.
Non, ñoom ay jàmbaar lañ, seen xarañte moom yàgg nañ koo wane.
Xam nga commandant sama xarit la, commandant Alioune Ndiaye. Waaw, am naa fa ñeneen ñoo xam ne samay xarit lañ, mais comme ñoom seen tur yi dañ koy nëbb, c'est ay liggéeyu kii la ñuy def. Sous-marin. Waaw, félicité section de recherche yëpp ak corps yi ne Sénégal yëpp, police ak gendarmerie.
Yàlla na Yàlla taxawu leen.
Félicité leen Saliou.
Félicitation waa section recherche gendarmerie. Ñoom ay jàmbaar lañ.
Ak commandant Sabouri Ndiaye.
Mi ngi noonu kon 150.
17 17.
Mooy nekk numéro bi ngay jotee passe partout.
Xalaas.
Jaajëf.
Ba lundi.
Jërë ngeen jëf.